Maimouna Ndour Faye daal dinay wax li xam ne mooy jafe-jafe yi am ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Lépp mi ngi tàmbalee ci ki xam ne mooy di Absa Faye, liiwam boobu mu daal di inauguré woon.
Waa, xam nga tey boo gisee ñu ne Absa Faye moo def lii mu naqari Sonko, xam nga, ak président Diomaye, loolu moo leen jotale. Man dama defe ni ñoom ñaar du ñu ànd ba fii jigéen di leen jotale.
Dëgg.
Du dëgg. Ba pare ay kilifa la ñuy wax. Pour man loolu amu si. Ba pare jote waru faa am. Xam nga loolu, est-ce que jote warul am foofu?
Jorta am ci diggante Ousmane Sonko ak
Diomaye. Waaw, xam nga lu tax? Nguur gu nekk dafa am lu tax nguur gi di am. Xam nga day Ablaye Wade am na ñu ko xeexal ba mu nekk buur. Abdou Diouf am na ñu ko xeexal ba mu nekk buur. Sonko ak Diomaye, ñan ñoo leen xeexal bañ nekk buur? Mooy ay xale yu ndaw yu waroon jëriñ seen yaay ak seen papa. Ñoo jël seen deret def ci. Du dëgg. Mais léegi ñooñu, le fait que ñu def ci seen deret ñoom, est-ce que yéen xuloo war na leen?
Déedéet, réeroo waru leen.
Man jàpp
ba ku nekk di wut foo far. Ndax gis naa patriote yu bari commencé jël seen yoonu bopp.
Waaw, non, xam nga tey patriote moom su fekkee da ngaa xëy xëy bugg a créer lu amut woon. Yaa ngi dégg? Bugg a créer lu amul woon. Bëgg a nekk ci loo xam ne nii tamit da nga ciy nekk di naan da ngay jël position, da ngay jël lii. Xam nga tey bu ñu àndoon ak Sonko ak Diomaye, bu dee dëgg la, ñoom ñu xuloo, ñun ñëpp dañoo war a dox dañoo war a sol suñu daal jubóole leen.
Jubóole leen.
Mais le fait que kenn ku si nekk jël position, yaay saytaane bi. Ñi jël position ñooy saytaane yi.
Ñooy rambaaji.
Ñooy rambaaj.
Ñooy jaxase.
Parce que jubóole moo gën a gaaw jël position. Boo doon xeex ma faral la. Du kii kee maa la xambale xeex bi.
Dëgg la de.
Te tamit loolu ñàkk jàmm xajul ci seen diggante, jàmm rek a fi xaj.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, parce que temps bu ndaw la daal boo xam ni xuloo xaju fii. Du dëgg. Loolu laa lay wax nii. Wax dëgg Yàlla, jàmm la ñu war a sekk quoi.
Ayca kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki xam ne mooy suñu premier ministre, xool leen ci xale yi xam ne ñoom ñoo tuur deret wala ñoom sax ñoo fi jóge, plus de 80 et quelques personnes yoo xam ne faatu nañ ci. Diomaye Sonko warul jeex te musul jeex, te defe naa ne ñu tuddante ay doom romb nañ foofu. Donc ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak tañ si. Démb aussi gis nañ suñu discours ki xam ne mooy suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, toujours ak dal bi, toujours ak yarin gi ak teggin gi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na yéen bi woyof, di la wax na nag Sonkoy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Yéen a ñu waxoon loolu te la promesse est une dette. Continuez comme ça, ngeen liggéey, ngeen focus ci projet 2050 bi, parce que aussi jeunes yu bëri dañoo bëgg Sonko, ñii bëgg Diomaye. Kon Diomaye ak Sonko waruñu mën a séparer. Wa léegi dañ koy tëjee ak benn scandale bi xam ne jur na coow showbiz la. Mia Guissé, gis nga attaques yi xam ne ñu ngi ko koy def ci xeetu solinam ak comportement bi xam ne mu ngi koy am ci kaw seenam, ndax dañoo gis barki démb benn concert boo xam ne da koy tëgg, ñu gis benn jeune yéeg fa, Mia Guissé di ko fóon ba raay ko, di ko def des trucs yoo xam ne sénégalais dinañ dafa ëpp.
Waaw, xam nga tey dama lay wax benn affaire. Xam nga musique actuellement nii, fi musique nekk ak ñun fi ñu nekk bokkul.
D'accord, fan la musique nekk?
Xam nga tey lii tax nit di gagner disque d'or, boo ko defee Sénégal ñu tëj la. Kon ñun bu dee dañuy musique, dafa am lu musique laaj, am lu mu laaju. Du dëgg. Xam nga tey dañ ni Mia Guissé daf ko fóon, daf ko raay. Tey boo tegoon clip bu ñag yi, liñ lay wan dafay dépasser sax fóon ak raay.
Dëgg la de.
Musique léegi ci àdduna bi, musique. Gisoo disque d'or ak yooyu gëj na fi dugg, xam nga. Xam nga lu tax? Parce que li musique laaj nii Bokkul.
dafa jug.
Ba pare dañ ni si kaw plateau. Su doon Mia dafa wàcc ci suuf def ko fa wala dundam nekk loolu, wax dëgg Yàlla mun nañ ci waxtaan. Parce que spectacle daal, wax dëgg Yàlla, spectacle la quoi.
Comme Da nga jàpp ne showbiz bi la woon daal.
Non, xam nga ñun spectacle joué nañ ko. Parce que dañ doon théâtre, di jouer spectacle, di fa xeex, di fa jooy, di dóor, di fa saa, di fa wax wax yoo xam ne mooy lool pour yeete. Du dëgg. Kon kaw plateau boobu, lépp lu muy def na fa yam. Nañu fexe ba ñun buñ ko gisul ci mbedd mi. Man de bu ma gisoon ci mbedd mi song ko.
Yow mi.
Wala mu dem këram di ko fa def. Mais si kaw plateau bi. Après bu paree, après Mia Guissé quoi. Nañ xool loolu quoi, bàyyi artistes yi si kaw plateau yi quoi.
Kon loolu du
Wax dëgg Yàlla. Non, man kaw plateau duma si wax. Parce que musique, musique la tudd quoi.
D'accord.
Du dëgg, tey jii su ma demoon ci métier am, xam nga tey maa ngi nii nga may laaj may wax ci sama métier. Am na lu ci mën a nit mën a critiquer ne ma lii waroo ko wax. Lu dëgg. Léegi ci sama kaw métier ni ma koy defee ak moom ci kaw liggéeyam ni mu koy defee, du ma ci mun a wax ci kaw liggéeyam.
D'accord.
Mais bu fekkoon dafa wàcc ci suuf def ko, wala mu def ko ci mbedd mi, wala mu dem feneen ak def ko, damay dal ci kaw. Wax dëgg Yàlla.
Ayca.
Mais plateau musique lañ wax. Du dëgg, kaw chaîne musicale la ba pare, xam nga tey spectacle. Am na comme soirée nii, soirée xam nga bu ko defee nii, boo xam ni dañoo ñëw rek def ko ci stade, sa doom bu la tàggoo da nga ko naan demal. Mais tey am na soirée yu ñuy def yoo xam ne xale du fa dugg.
Dëgg la.
Lu dëgg, c'est que ñoom ñooy xool spectacle yi ñuy def ci stade yi ak programme yi ñuy def ci dancing bi. Li mu nduroowul nga xam nan nga koy defee rek. Mais en tout cas musique moom, su fekkee ñoom musiciens yëpp topp nañ yenn yu ñuy wax nii, musique bi moom vraiment dañuy kaalaw ñoom.
Ayca.
Vraiment.
Kon mu ngi noonu, nañ leen ko Nañ leen ko jàppee ne yaramu Voilà.
Musique musique la tudd quoi, musique moom. Waaw, musique moom musique la tudd. Musique da nga koy delloo si. Am na sax ñuy wax ni musique baaxul. Waaw, léegi boo nee musique baaxul, nga demaat si biir musique boobu bëgg fa lu rafet. Xam nga munul nekk musique, musique la.
Musique musique la.
Mais après musique bi, nañ xool kan mooy Mia Guissé après musique bi, kan mooy artiste yi quoi.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, loolu la daal.
Kon sur scène la woon, dafa bëggoon ambiance, dafa bëggoon fën. Nañ leen ko gis gis bu rafet. Ay ca Jimbori, mën nañoo tàggatoo. Maa ngi lay jox rendez-vous samedi incha Allah.
Waaw, baax na, Yàlla na la Yàlla defal jàmm quoi. Oui, loolu rek la.
Ayca.
Ñaanal téléspectateurs yi ñu doon seetaan tamit. Yàlla na leen Yàlla defal wér ak wér le, mucc ak mucc le, fajuk aajo daa iman. Sutura daa iman quoi. Di kontaan ci ñoom.
Ayca.
Ku partagé tamit, Yàlla na Yàlla faj sa aajo, barki yonent bi.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet Dakar Live, ñu ngi leen di joxaat rendez-vous samedi incha Allah. Defe naa ne nag tey première numéro bi neex na leen, dinaa leen joxaat rendez-vous samedi yu gën a neex, kaa yu gën a danse. Fii lañ koy kaawee, fii ci Dakar Live. Ñu dina metti, dina tàng, ndax tey nag damaa ñëwee nii rek oyofal, mais samedi incha Allah dina gën a metti. Kon donc maa ngi ziar ñëpp, di ziar ñi nga xam ne ñoo ngi ci lopito yi, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp ji caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen liberté. Suñu waaye dawlu, Yàlla na suuf woyof seen kaw ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omar, nga baal ma rek, ma souhaité un très très bon anniversaire ki nga xam ne mooy sama yaay. Maa ngi lay ñaanal happy birthday to you, nga gën a yàgg, gën a wér. Maam Kandi, happy birthday to you, yow dundal, wéral, jàmm ju bëri. Ayca, à samedi incha Allah, bisous.